Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 127, 127, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikhil Xadim. Sëriñ Bachiru radiallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi jeexe woon ci nettali boobu sëñ Mbàkke Buso nettali woon kenn ci mbokkam, te mbokkam moomu nettali ko sëriñ Bachiru. Sëriñ Bachiru nettali ko ci téere bi, di wax ne jamono yi sëñ bi di taalif Masaalikul Jinaan da ko tëjuwaale woon, nanguwul la teqali ko moom. Waaye booba na sëñ bi dunde rek ca la koy ga muy dunde noona, lekk tuuti naan tuuti. Ne ko sunum naan ñaari loxo yu digg dóom ba mu fees ak ndox, booba la ñuy naan ci bés bi looloo ko gën a néew ba subaati. Sëñ Bachiru ne wa akluna qabdatan min kuskusin yaabis. Qaal fa makathtu maahu ala hadihi alxaalati muddatan gayra qasira, ثم أطلقني فما جاوزت بعد ذلك الحد الذي ألفته إلا وأفجعني المطعوم، فاقتصرت على نحوي فذبل بذلك لحمي ونحفت إلى اليوم، جزاه الله خيرا. Nee na sëñ Mbàkke Buso ne ko sunum naan noonu la meloon, ñaari loxo yu yoo xam ne yu digg dóomu la ba mu fees, daawul naan lu tol noona bis bu ne, daawul naan lu tol noona ba subaati. Mu ne ko sunu lekk itam ngëbu baraay lay doon, maanaam cere ju wow moom lay doon. Nee na sax naa ci ànd ak moom ci melo woowu diir boo xam ne yàgg na tuuti, diir boo xam ne diir bu yàgg la, maanaam gàttut, diir bu yàgg ànd na ak Sëñ Tuubaa ñu nekk ci melo woowu, di naan lu tol noonu, di jëfandikoo lu tol noonu. Ñaari loxo yuñ tàllal def ci ndox, loxo yu digg doomu, du naan lu tol noonu bis bu ne ba subaati. La ñuy naan moo gën a néew loolu. Maanaam lekk gi it benn ngëbu baraay lay doon, buñ naanaan loolu jëfandikoo loolu subaati. Nee na ma nekk ak Sëñ Tuubaa ci melo woowu nag diir bu yàgg nag, boo xam ne du diir bu gàtt, diir bu yàgg ma ànd ak moom noonu. Nee na ba ma bàyyee nag mënatuma jéggi lu toll noonu ci lekk mbaa ci naan. Loolu nga xam ne miinoon naa ko ci moom, bu ma ko jéggee rek dana ma sonal, bu ma lekkee lu ëpp loola mbaa ma naan lu ëpp loola rek mu sonal ma. Nee na ma far yem ci loolu lu toll noonu rek. Nee na ci loolu nag la sama yàpp yaram wi laxe, ca laa sewe jeex ba tey jii. Sëñ Bachiru teg ca, Yàlla ko Yàlla fay yiw. Sëñ Bachiru nee na boroom xam-xam bu mag bii di sëñ Mbàkke Buso nekkoon na ko sew, maanaa ko tuuti. La dolli woon sewaayam booba nag mooy ragal yàllam ga ak kersaam ga ak sàmmoom ga ak këpp ga mu këpp woon ci xam-xam, yitteem yëpp di xam-xam ak xereña gam ko xereña bam ko gam ko xereña woon lool. Sëñ Bachiru ne dajee guma kenn ci boroom xam-xam yi wala jaamu boroom xam-xam yi ak jaamukati Yàlla yi, ci kilifay boroom xam-xam yi ak ñi ne ci yoonu tasawuf yi, turuq sufiya, dajeeguma ci kenn ci ñoo ñi mën a wax ku ko gën a rafet aw melo, wala ku ko gën a jub aw yoon, wala ku ko gën a jub aw yoon moom sëñ Mbàkke, wala ku ko gën a sell pas-pas, wala ku ko gën a jub ak sóobu. Dajeeguma ak daal ku jiitu sëñ Mbàkke Buso ci yenn ci yi ma la wax, du ci xam-xam, du ci melo, du ci jaar ca yoon wa, du ci pas-pas bu mucc bu leer naññ, du ci yoon wu leer naññ wu jub wu mu sóobu. Ku mel ne moom dajeeguma ak moom, wala ku ko féete kaw ci yooyu la wax, Ku ko féete kaw ci yooyu dajeeguma ak moom ci boroom xam-xam yeeg jaamukati Yàlla yeeg ci kilifay boroom xam-xam yeeg kilifay tariqu yoonu tasawuf yi, wala ku ko gën a misaal xaal, wala ku ko gën a mokkal xam-xam, ku gën a mokk jëm ci xam-xam, wala ku ko gën a xóotle xam-xam, yépp dajeeguma ak ku ci féete kaw Sëñ Mbàkke Buso, wala ku ko gën a rafet diine. Ci li ma xam ci moom daal nii laa ko mën a misaale, dajeeguma ku ko lenn ci yii ma la wax. Mu ne wax na dëgg de, soppeem ba Alxaaji Malik Si lam seere woon ci Sëñ Mbàkke Buso dëgg la. Alxaaji Malik mooy sëriñu tijaane yee ci Sénégal, yoonu tijaan ci kilifa yi la bokk. Waxoon na ci àqi Sëñ Mbàkke Buso ne bu amutoon ci moom benn tegtal, bu amutoon benn tegtal ci matuk Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa an nabi jaahi, bu amutoon ci Sëñ Tuubaa benn tegtal bu leer ci lii Sëñ Tuubaa nekk dëgg la, bu ci amutoon lenn lu ko leer lu dul dëggu pas-pasu Mbàkke Buso bii nekk ak moom, sóobu ci loxoom ak xam gi mu ko xam, Sëñ Mbàkke Buso ni mu ko xamee, Sëñ Mbàkke Buso xam Sëñ Tuubaa ba noppi amee ci moom pas-pas bii mu am ci Sëñ Tuubaa ba jébbalu ci loxoom di taalibeem. Nee na bu ma amutoon ci Sëñ Tuubaa lu dul Sëñ Mbàkke Buso mii ko topp ak ni ma xamee Sëñ Mbàkke Buso la ka faa xujja, loolu doy na sëkk aw lay ci ne li Sëñ Tuubaa nekk dëgg la. Alxaaji Maalik moo seere woon loolu, moo seere woon loolu. Sëñ Basiiru ne moom day sax bu xamoon imaam ji, bu xamoon dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa maanaam, mu ne naka moom donte xam na imaam ji ci Sëñ Tuubaa, bu ko xamoon Sëñ Mbàkke Buso rek la xam mën a seere loolu, mu ne cay bu xamoon Sëñ Tuubaa ci boppam kon dana xam ne la ko yéem ci ustaas bii di Sëñ Mbàkke Buso di boroom xam-xam bu mag bii du lenn lu dul rek Sëñ Mbàkke jeexit la, meloo Sëñ Mbàkke wii jeexit la rek ci jeexit la rek ci jeexiti Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ak may la rek ci may Sëñ Tuubaa yu bari yi. Sëñ Mbàkke Buso genn may la ca, fakaana xasanatan min xasanati, aw yiw la ci yiw yi Sëñ Tuubaa yu bari yi moom Sëñ Mbàkke Buso. Ni mu rote woon ca xadis ba ne Omar, Sayidna Omar kaana xasanatan min xasanati Abi Bakar, Omar aw yiw la ci yiwi Abu Bakar, loolu yonente bee ko waxoon ca xadis ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne noonu la Sëñ Mbàkke Buso demee ci Sëñ Tuubaa, jeexit la ci jeexitam, ak may la ci mayam, aw yiw la ci yiwam. Sëñ bi dellu ci Sëñ Bachiru dellu ci lim doon wax ci Sëñ Tuubaa, mu ne moom sëñ bi radiyallahu anhu nekkoon na koo xam ne da doon safaan noon teg bakkanam, di ko not itam ba mujj moom bakkanam fa ko neex lay jëm. Mu ne daana nekk ci këram gi ci njaareem, wala nekkoon na ci këram gi ci njaareem, fekk ab murit bu jigéen ci soxna yi maga fa. Mu ne murit booba jigéen la woon ju mage, soxna maga tuddoon soxna Fatimatu Kebe, mooy wayjuru Sëriñ Mouhamadou Allami Siise, doomi Sëriñ Alxaaji Siise ku baax ku siiw ka. Mu ne jigéen jooju kooku la woon. Mu ne jigéen soxna soosu nag da daa defaral Sëriñ Tuubaa, da daa defaral Sëriñ Tuubaa naan goo xam ne ci junjeer la koy defare, di ko suukar di ko saral bam sedd, day am suukar sedd naan ko ga. Bu ko defee mu yebal lenn ci murid yi ñu andil ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Nee na léeg-léeg mu mos ca tuuti naan ca. Mu ne loolu wuy ab diir nag, diir boo xam ne da koy yónnee naanuk junjeer ju sedd ju saf suukar jooju sëñ bi di ca mos. Nee na benn bis nag murid ba mu ko jox indi ko, indi naan gu sedd googu junjeer jooju, te santek Sëñ Tuubaa di génn jëm ca wet ga nga xam ne fa la ñu nekk noonu ca gannaaw kër ga. Nee na bam ca tàbbalee kook sa, Sëñ Tuubaa dafa dal di yónnee ca teen ba. Sëñ Tuubaa dafa dal di yónnee ca teen ba, ñu andil ko ndox mu yees moo xam ne seddut lool. Ba ndox ma ñëwee mu jël xorom def ca seeyal ko ca, dal di cay naan. Naanuk junjeer gu neex joojee, naanuk junjeer ju neex joojee te sedd mu jox nu ko. Teg ca ne nit wurta tàmmal bakkanam menn mbir.
Ndax àdduna, ndax jamono day wor. Gannaaw jamono wóorut, nit wurta tàmmal boppam genn naan. Loolu la ca teg. Nee na dafa far wéy des di naan ca ndoxum xorom moomee ab diir boo xam ne ndox moomee mu yónnee woon ca sayal xorom, ndox mel noonu lay naan. Gannaaw bi mu bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp, junjeer ja ak xorom sa, lu jëkkati ñëwati rek, lu jëkk a ñëwati rek ci naan mu naan ca la nga xam ne mooy sunna. Sëñ Basiru na xoolal lii ci ñàkk a woru ci biir ak ñàkk a woru ci biti. Nee na dañut Sëñ Tuubaa bakkanam nekk ci ronam noteelam, muy rajo bakkanam nag di ko yëddu fu mu toll, di ko seet fu mu toll, di ko manante ba du yër mukk jëm ci neexlu wala naqarlu. Lu neex ci bakkanam mbaa lu naqare bakkanam lépp Sëñ Tuubaa da cay manante bakkanam ma du ci jëm. Sun moroom nee na ci alquran: fala yamunu makarallahi illa alqawmul xaasiruun. Du wóolu pexem Yàlla lu dul nit ñu perte ñaa. Mu ne lu mel noonu mooy nam defoon àdduna, dayoo dal lool àdduna, yëjji ko, di ko reetaan, maanaam àdduna xeeb ko lool ak i xoy-xoyam. Sëñ Tuubaa day soppi lu neex ci lu wex, lu neex da koy wottee lu wex moom. Àdduna da ko dikkaloon ci neex ak naqari. Mu ne Sëñ Tuubaa na ko àdduna dikkale woon, sikki sàkk amul, kenn du sikki sàkk ci ne buñ mayoon nit lu toll ne loolu, bu Yàlla dogaloon ci nit ku mën a doon, àdduna dikkal ko genn wàllug nu mel ne nim dikkale Sëñ Tuubaa, kooko dund ca 100 at, kon dana ko jàppale bés bu ne mu màndal ay téeméeri téeméeri nit ci naan gu neex suba ngoon giirub dundam. Sëñ Tuubaa noonu la jekko woon àdduna, nam ko jekko woon, bu ko kenn nit jekko woon àdduna genn wàllug loola rek dana man lii ci màndal ay téeméeri téeméeri nit suba ngoon ci naan ko neex. Kon dafa jëlale boppam, waaye mënoon naa dëkk waxumu moom, waaye mbooloom ay junni junni nit mën na la man mënoon na di leen noosal bis bu ne ci la daa dikkal Sëñ Tuubaa ci àdduna. Mu ne waaye moom du wóolu àdduna mukk, ndax taxaw na ci waram. Mu ne Sëñ Tuubaa yu baax yu dagan yi da ko daa jottalikoo, maanaam du ko jottalikoo lu dul mu jóge ci loxob Yàlla may mayewaa kon di Yàlla ma mën lépp. Ca Yàlla rek da ko daa jottalikoo, lu dul nag ay lëntam, lépp lu lënt moom Sëñ Tuubaa daawu ko jege. Mu ne du bànneexu mukk ci ñamu àdduna lu dul bu da koy sant Yàlla boroomam mi ko bind. Lu mu ci jëfandikoo rek sant Yàlla la ci jublu, Yàlla bi nga xam ne moo ko màng indil ko ko. Kon xaaj bi ñu tënk ko fii, jox leen daje ci bi ciy topp incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.